Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe kono.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki internet Allo Social. Vidéo tay bile, képp ku ko seetaan am nga ci texe àddina ak àllaaxira. Képp ku ci jëf am nga ci yoon boo xamante ne daanaka ñu bëri ñu koy sàkk, mënuñu ko am. Li tax ma wax ko dinaa ci ñëw, ndax Allo Social dafa def déplacement am ñëw ci dëkk bu tedd bi di diwaanu Touba, ànd ak ay jëmm yi nga xamante ne tamit dañu yëngu ci wàllum social. Mbokk yi, dañu ne ku yàgg dox yaay gisul nekk. Allo Social indeeti leen beneen cas. Laataa ñuy tàmbali waxtaan bi, ndax tey cas bi ñu leen indil, dama ni képp ku ci jëf sunu borom dina la dimbali, dimbali boo xamante ne ni ci am texe àddina ak alaxira. Tey ji ñu ngi ñëw seet si sunu yaay, sunu sœur, sunu lépp. Laataa loolu dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay.
Tur bi naka la?
Soxna Aji.
Waaw, soxna Aji, tey ji Allo Social moo la seet si ci dëkk bu tedd bi di diwaanu Touba. Ginnaaw ba ñu la gisee nga daal di ñuy contacter, ngay dund tamit loo xamante ne tey ji amaana sunu borom moo koy tegee, di la ñaan mu daal di koy teggi. Tey ji ñu ngi la sekk fi nga xamante ne moom moo di dëkk bu tedd bi, ngay daal di nekk ak benn jàngoro. Ñu bëggoon xam li nga xamante ne dal na la, ani kañ la la dal?
Année bi ma dal moom jàpp ma ko. Waaye yàgg na de. Boobu noonu ba may door kii fel naa yaa man damaa dab, waaye kii ma ko woon. Damaa dab.
Lu la dab la. Ban année la woon?
Jàpp ma année bi moom.
Waaw, xam naa yàgg.
Yàgg na moom.
Bi mu lay dal, na la dikkee? Ci feebar la wala loo xamante ne daf la kii wala?
Ci feebar dama yeewu bëgg a jóg, mën maa jóg.
Ndeysaan.
Ma jóg jóg, mën maa jóg. Sama yaay mi yaay ma yëkkati ba sonn, mën maa jóg.
Ndeysaan.
Sama yaay mi nag sonn na ci torop nag, fu nekk yóbbu na ma fa. Hôpital bu ne.
Ndeysaan.
Mu sañoon mu wér. Ñàkk na ci man lu bari nag.
Ndeysaan.
Aduna heli.
Amaana wax ji day xaw a daal di metti. Dégg ngeen li mu wax, moom moo ni ne feebar lu ko dal la. Tey dara gënul neex nga naan dox xëy ba set bëgg jug, mënoo jug. Comme ni nga ko waxee, ndax tey amaa loolu da nga naan wuyaale benn feebar, wala tey di mës nga dem seet si benn médecin mu ne am na feebar bu nekk ci yow?
Waaw, ah, polio la lañ waxoon.
Waaw, bañ ko seetee ba noppi dañuy polio la. Ndeysaan. Mbokk yi, tey jii day nekk émission boo xamante ne bu daw yaram la, ba fokk nga mën a téye sa xol pour daal di li nga xamante ne moom moo di seetaan émission bi. Ndax tey fii kenn ku ci nekk bu la soñoon da ngay nekk ci jàmm, waaye sunu borom mooy tege nattu. Yenn saa yi ma ne la sunu borom moom mooy xool li ko neex mu soob ko jaamam. Ñu defuñu lu tax sunu borom bàyyi ñu ak sunu sago, moom it deful lu bon tax sunu borom teg ko li nga xamante ne moom i la ko teg. Comme ni nga ko waxee, nee nga da nga xëy suba mu daal di lay dab. Tey bi mu la dalee ak léegi, ani yan situation nga nekkee?
Ah, ñu nekk nii moom, gis ma leen lu ma naqar na moom. Ndax waa sama waa kër moom, sama waa kër bëgg nañ ma. Ñu may jàppale, sama mag yi ñu may jàppale. Sama yaay mi may jàppale, bëgg dara lu ma metti. Waaw, fi mu nekk daal, amul benn jafe-jafe, xanaa génn rek, jafe-jafe génn daal moom. Loolu la, waaye amul benn jafe-jafe.
Ndax tamit tey bi nga seetee médecin, wax nañ ne la jàngoro bi lu mën a wér la?
Ah, moo wax doon naa ko faju nag. Kees laa entré woon di ko faju. Ma doon dox ak yëpp appareil. Mais xam nga boo nekkee ci kër yoo xam ne ay karo la, ngay jékki-jékki di daanu yooyu. Moo tax nag mënatuma kii, ma arrêté ko. Léegi di jël pousse-pousse yi.
Ñàkk moyen moo tax nga arrêté ko, wala da nga dem ba xamal ni la dal mënuñu koo faj?
Ñàkk moyen la. Sama yaay dafa, sama yaay mi nekk dafa cee daj, jaay na ay yérem ak yëpp.
Ndeysaan.
Ay takkaayam.
Ndeysaan.
Ak sama mag yi. Ñoom ñëpp a sonn nag moom. Ñu sañoon ma wér ñoom ñëpp.
Waaye Yàlla ko dogal daal. Ak ndogal dañ koy nangu. Waaw.
Yàlla moo ko dogal te sunu borom incha allahu dina ko teggi. Ndax ci yërmandeem damay wax léeg-léeg ne alal bi ñu yor moomuñu ko, sunu borom moo ñu ko jox. Te alal boo ko yoree danaan defal li war ci man wala moom mu def li war ci yow. Li war ci alal bi nag mooy nga fekk ñi nga xamante ne soxla nañu ko nga jox leen ko. Alal bi nag mu def li war ci yow, loolu nag musiba la. Te Yàlla na sunu borom may alal bi nga xamante ne ñu ngi koy yor ñu koy def ci lu baax. Moom nag dégg ngeen li wax, amaana métit bi muy yëg moo tax du mën a yëkkati yenn kàddu yi. Mu ngi xamal ni ne lii lu ko dab la. Te bi mu ko dabee ba léegi tàmbali woon na traitement bi fee nga xamante ne moo di ci diwaanu Thiès, waaye jamono bi ñàkk moyen moo tax mënul continuer li nga xamante ne moom moo di traitement yi. Xanaa dañ koy laaj ndax boobaak léegi bi nga waxee ak li nga xamante ne moom moo di médecin, ndax mën nañ la jox rendez-vous pour ñu mën a tàmbali traitement yi, wala boobaak léegi après amaatoo ci suivi?
De loolu moom yàgg na, ba ma fa jógee yàgg, dafa yàgg moo tax. Boobu moom boobu laa gën a nekk xale. Looloo tax nag.
Boobaak léegi après seetaatoo li nga xamante ne moom moo di traitement yi?
De booba léegi demaatuma fenn.
Comme ni nga ko gisee, ndax tey jii lii bi mu la dalee ak léegi, tey jii doo toog ci yenn situation mu xaw la difficile ba nga toog léeg-léeg ngay dund ci mois yu difficile?
Déedéet. Nekk moom dunduma lu metti ndax waa kër gi bëgg nañ ma.
Ndeysaan.
Samay mag bëgg nañ ma. Fii koñ bi ñëpp a bëgg sax, koñ bi rek boo fi ñëwee, boo fi ñëwoon nii, ñëpp ci man lañuy nekk.
Dëgg la.
Daayira bi nii, ñëpp samay xarit lañ, ci daayira bi laa bokk sax, kii bee tax kii moom.
Ndeysaan.
Waaw. Sëñ Saa mi ne ma gis ko muy def lu rafet. Di dimbale kii, ma woo ko nag. Muy sama mbokk taalibe.
Ndeysaan.
Ndax man ko ku tudd sëñ Saa damay bëgg. Waaw.
Tey ji ñu ngi ci dëkk bu tedd bi di diwaanu Touba, am na ñoo xam te ne yëngu ci wàllum social, ndax jëm nga si ñoom diis leen seen soxla wala jéem ngaa dem ci bonne volonté yi nekk ci dëkk bi?
Mosuma dem fenn moom. Am nañ fi association sax. Handicapé yi fii. Xam nga Touba rek dafa metti moom. Touba, handicapé yi Touba moom ni ñuy dund moom dafa metti. Waaw, lu metti la ñuy daj.
Lu metti comme nan?
Comme ça boo bëggee génn, taxi dañ lay taxi loo xam ne dafa seer. Waaw. Ba pare yenn saa dañ naan du ma yóbbu ndax kii bee tax vélo bi.
Allahu akbar. Maanaam dañ lay ñàkk jël ci li nga xamante ne mooy pousse-pousse bi nga yor.
Waaw kay.
Ndax léeg-léeg da nga leen arrêté ba noppi ngir bëgg dugg, ñuy xool ngay handicapé, ñoom ñu dawal seen oto.
Ñu dem ne dañoo taayee kii wàcce kii bi.
Ndeysaan.
Lu métti lañuy dund daal waa Touba bi.
Ndeysaan.
Boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore.
Mbokk yi, mu nekk lu tiis loo xamante ne amaana bu koy wax sax du bëgg lu dul jooy. Léeg-léeg nee na day arrêté taxi ngir bëgg ci yéeg, waaye taxi bu ñëwee xool muy am handicap du sawar a yéeg ko ndax day taaye la wàcc li nga xamante ne moom moo di yëpp ko ak pousse-pousse bi. Allahu akbar. Xanaa xamuñu ni li nga xamante ne moo ko dal sunu borom moo ko teg, te lu ko sunu borom teg mën na koo teg kenn ku ci nekk, ñaanaluñ ko sunu borom. Mu nekk lu tiis loo xamante ne mu ngi koy dund te tey nekkul lu mu teg boppam, sunu borom moo ko teg. Nañuy sabablu tey jéem a dimbali, amal yërmande suñu dimbali. Mbokk yi, kenn ku ci nekk li mën na laa dal, ni ma koy faral di waxee. Kon nañu dawal li nga xamante ne moom moo di yërmande. Sànq dégg nañ sa kàddu nga ne déplacement yi daf lay të yenn saay. Kon jamono bi léeg-léeg kon pousse-pousse bi da nga koy pousse di dem ak di ñëw fépp foo mënti nekk.
Waaw, damay dem. Yenn saa may déplacé dem jumaa ji, sànq laa fa jógee nii jumaa ji. Yenn saa yi bu ma jëlee taxi, su ma ko woowee fii sax day bañ, ne fii daa bari suuf. Su ñëwee ba gis vélo bi day départ.
Ndeysaan. Wax ji ba tey day xaw a metti. Dañuy profité aussi tamit di lancer ki nga xamante ne moom moo di Nero, parce que gis nañ ko fan yi muy def liggéey bu am solo di dimbali handicapé yi ci moto électrique. Tey jii nii ñu ngi lay lancer ci Allo Social bii nii, que boo gisee vidéo bi tey amaana xam nañ ni di nga ko partager, ndax gis nañ li nga xamante ne moom moo di dimbali doomu aadama yi ngay dimbali. Nga ñëw dimbali sunu yaay bi, sunu sœur bi nga xamante ne day am jafe-jafe lool ngir déplacé wu, ngir dem ci jumaa ja di mën a amal li nga xamante ne moom moo di koppar ngir mën a def ci li nga xamante ne moom moo di wér-gu-yaram. Mu ngi koy wax léegi que yaayam daj na lu nekk, lépp lu mu amoon ci takkaay ak ciire jaay na ko ngir wér-gu-yaram. Dañ ne wér-gu-yaram nag loo ko dundee wala loo ko jëndee Jar na ko. Yàlla nañu suñu borom may wér. Xanaa ki ñu fi jot a indi la ñuy bàyyi mu yëkkati kàddu li nga xamante ne tey ji moom moo ko boole ak jëmu ji di Serigne Saliou, moom itamit yëngu ci wàllum social, laata ñuy dellu jiwaat sunu yaay bi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu waa Allô Sénégal yëpp, di rafetlu seen liggéey bu rafet, macha Allah. Di nuyu yow DJ Louf, nga xam ne macha Allah lu rafet rek nga bëgg te moom kese ngay def. Bañ na ko képp koo xam ne ci lu baax lay yëngu, fu mu mënti nekk di nga ko dem seeti wane ko, te loolu lu am solo la. Ñu ngi leen di ñaanal daal seen tànk yi ngeen jógee Dakar ba Touba ngir lii, Yàlla leen Yàlla fay yiw wu am solo ci barki Serigne Sall. Maa ngi nuyu ñëpp nag ñi may seetaan, waa sama soppe yi ak sama xarit yi ak ñëpp rek, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Amaana kàddu yi sax da dul bëri tey jii bu ñu xamee jëmm ji, sa jëmm ji moo tax tamit ngay yëngu ci wàllum social. Tey jii kàddu yi nga xamante ne moom la war a yëkkati, yow tamit da nga koy yëkkati, lancer message yi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum social nekk ci dëkk bi, ñii ay borom daraja lañ wala sax ñi nga xamante ñoo nekk ci Sénégal. Tey jii am na ñoom suñu borom may na leen alal, à travers bi ñu gisee vidéo bi dinañ dimbali sunu yaay ji, sunu sœur bi nga xamante ne jamono bi mu ngi dund lu metti. Tey jii ana yan kàddu nga leen di soññ?
Ndeysaan, moom soxna Aji daf ma contacter, daan may wax ne dafa bëgg chaise électrique parce que buy génn day metti lool, te dégg nga yaayam ji wax ko. Moom tamit man sama xol sax dafa tooy bi ma déggee mu wax, ndax koo xam ne da ngaa amoon ay tànk di dox, ah nga jékki-jékki mënatoo dox. Moo tax nattu dafa yéeme daal. Moo tax ku nekk ci àdduna rek fexeel bay def lu baax. Waaye Alxuraan dana ahasiban naas ay yudraku ay yaqulu amana moom laa yaftanuun. Yàlla dana da ngeen a gëm rek, dinaa leen teg ay natt, xool ba xam gëm gi ngeen wax dëgg la ci yéen. Waaw, daan lim ci tegaat daan wala xad fatana allazina min qablihim fala yaxlamanna allahu lazina sadaqu wala yaxlamanna alkaazibin. Da ngeen xam ne de xam naa ñiy dëggal ci yéen, waaye xam naa ñi nga xam ne safaan ba la ñuy def. Kon ñu xam ne Yàlla moo ko teg nattu rek. Ñu ngi ciy lancé appel képp koo xam ne ci social ngay yëngu. Man tamit daa am ñu nekk sama ginnaaw, ndax maa ngi ànd ak koo xam ne ñu ngi naan ko Thiam Babel Demba Thiam. Moom ci social rek lay yëngu. Fan yee passé gis ngeen benn vidéo boo xam ne benn maire la woon, amoon problème mu lekk sax, mujj na ko yóbbul ay saaku ceeb ba maire bi amul fu mu nekk, mu tabaxal ko fu mu nekk ak ñi mu àndal ci social. Kon loolu rek moo am solo, ndax gis nga lu baax képp ku ko deful ba ëllëg yow ma xëyam di nga ko réccu. Moo tax ci lii rek lañ mën a muccee, ci lii rek lañ mën a jëriñoo. Moo tax nañ ciy profité bu baax di wax ne moom loolu rek la. Maa ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàpp social ñu jàppale ko mu am chaise électrique bi, saa yi su bëggee génn génn, fu mu bëgg a dem dem te du sonn. Maa ngi ciy woo nag sama yaay ji nekk Angleterre, Allemagne, baax loolu ci social rek lay yëngu. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Di ci woo sama soxna, moom tamit ci social rek lay def, macha Allah. Maa ngi ko ci woo. Di ci woo kuñ naan Moussa Tambidou, moom tamit social rek. Moom ba ma ko xamee yàggul, waaye dana man damaa am xaalis sax xaw ma fu ma koy def. Ba ma la gisee ba léegi daana ma kaa bu mu mënti am woo ma, incha Allah dinaa ci jàpp te Yàlla rek tax. Xam nga loolu yombul. Ak kuñ naan Ndeye Mbacke mu dëkk France, ñoom nga xam ne ci social rek lañuy dox.
Li Cheikh Abdou waxoon rek laay yëkkatiwaat, li muy wax naan kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Waaye sunu sang bi, sunu yaakaar bi, Serigne Saliou, daan na faral di wax ni doomu aadama ñaari biir képp la am, muy biir boppam ak biir bàmmeelam. Biiru boppam nag sunu borom li nga xamante ne saay bu ko soobee dina ci def li mu ca war a def, waaye biir bàmmeelam jëmm ji sa nit moom mooy def li nga xamante ne moom moo ko ci yóbbu. Ba tax na yéen ñi nga xamante ne yéen a am alal, yéen ñi nga xam ne sunu borom dénk na leen dalal, kaay ngeen dimbali sunu yaay ji nga xamante ne moom lañ fegool di soxna Aji. Xanaa dañuy àggali waxtaan bi nga xamante ne yëpp soxna borom kër am déet. Sànq tamit yëkkati woon nga ay kàddu tamit di wax ci li nga xamante ne moom moo di sa déplacement tamit day met. Tey jii nii boo noon yëkkati ay kàddu à travers vidéo bi, du ñàkk ni ay homme ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllum social, bu ñu gisee vidéo bi, ñi nga xam ne social kas képp moo leen ñor, dinañ la daal di dimbali. Tey boo doon sàkku andi lan ngay sàkku nit ñi daal di la si dimbali?
Kii bi rek mooy chaise bi rek. Waaw, moom su ma ko amee moom, ma def déplacement rek day yomb.
Micro bi.
Waaw, déplacement moom na yomb. Waaw, moom su ma ko amee rek. Waaw, lépp baax na.
Ndax tamit tey jii bu la sunu borom demoon ba may li nga xamante ne moom moo di teraanga, di nga mën a am ci loo jàpp, wala tamit avant lii di la dal, ndax bëggoon ngaa réaliser dara sa dund, nga ne tey jii lii de su ma demee sunu borom may ma alal, lii bëgg naa di ko liggéey, wala lii bëgg naa maanaam nekk ci di ci daan sa doole?
Waaw, ba ma nekkee Dakar, xam nga Dakar laa dëkkoon.
Dakar.
Waaw, ma fa nekkee nii salon laa doon liggéey.
Waaye fii nii xam nga dama ko mën a liggéey ndax fii dafa bëri suuf, doo mën a génn. Touba xam nga Dakar moom boo génnee tali yi ngay jaar.
Ndeysaan.
Moo tax ma liggéey boobu dama ko arrêté.
Ndax tamit tey léeg-léeg doo toog xaw a am la metti, donte ko natt suñu borom moo koy tege, nga fàttaliku ne tey suñu borom moo mayoon tànk may ma lépp, du ma daal di réagir li nga xamante ne ci laa nekkoon, moom moo di yëngu ci wàllum salon bi.
Waaw, boobu man ba léegi kay bëgg naa ko moom. Ba léegi moom liggéey moom gën a moo mën a am. Waaye xam nga rek, boo nekkee handicapé, yenn déplacement yi doo ko mën. Moo tax.
Ndeysaan. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la wax, amaana wax daf koy të ndax métti yi nga xamante ne moom lay daal di dund jamono bi, moom moo di leen rek la bëgg jamono bi muy réaliser rêve am, maanaam sunu borom delloowaat ko li nga xamante ne moom moo di wér-gu-yaramam, wa ilaa sax pousse-pousse électrique bi nga xamante ne moom lay sàkku sunu borom jox ko ko ba li nga xamante ne moom moo di wàllum salon boobu mu yëkkati, wala li nga xamante ne moom la bëgg mu daal di ci àggale ak jàmm. Ba tax na maa ngi ciy lancé képp koo xamante ne homme politique nga, képp koo xamante ne da nga yëngu ci wàllum social, ngir Yàlla boo gisee vidéo bi lépp loo ci mën ci wàllum social na nga ko def, ndax képp ku ci dugal sa alal doo ko rëccu. Li mu bëgg nag am na kenn koo xamante ne jamono bi mu ngi ci dimbali doomu aadama yi di niroo, gis nañ ko dimbali yi nga xamante ne mu ngi koy dimbali handicapé yi, gis nañ la fois passée vidéo bi nga xamante ne defoon na ko, ñëpp gis ko, ñu ngi la ciy woowaat ci lii te gëm nañ am nañ ci yaakaar ni boo gisee vidéo bi yow sa jëm bopp yaay contacté jëmm ji. Numéro téléphone bi nag dinañ ko daal di bind ci barre d'écran bi, képp ku ci bëgg def sa alal wala képp koo xamante ne bëgg nga ko dimbali boo ci contacté di nga ko daal di jot. Xanaa dañ koy daal di bàyyi mu tàggatoo ñi nga xamante ne ñoo ko doon seetaan ak tamit ñi nga xamante ne moom moo di ay soppeem ak ay xaritam. Soxna Aji, xanaa dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, kontaan naa ci ñëw bi ngeen ñëw. Maa ngi sant bu baax. Déplacement Dakar ba Touba dafa metti. Sëñ Sam bi tam maa ngi koy sant. Ndax dama kaa kii rek mu daal may woo. Waaye maa ngi fi ñëw. Moom tam mi ngi def rafet. Yal na ko Yàlla fay ci social bi muy def. Li mu ci bëgg yal na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Ak yéen ñi ngi ko ànd.
Amiin.
Di sant sama yaay mee nag ndax sonn na ci man trop. Lu ma bëgg suba ba ngoon da koy def. Fi mu nekk dafa feebar ne sax. Tànk yi metti. Waaye lu ma bëgg moom koy defal. Ak waa kër gi ñëpp, samay mag ñëpp a baax ci man. Maa ngi sant waa koñ bi. Maanaam fii laa am fi benn jafe-jafe moom. Koñ bi waaw.
Yëkkati na kàddu yu rafet jëmale ko ci ay dëkkandoom, moom moo di xoolewuñ ko beneen bët lu dul li nga xamante ne moo di bëtu mag, bëtu xarit, te loolu moom mooy li aju ci moom, ndax kenn matul, képp ku mat da ngay dem. Suñu borom moo sàkk doomu aadama di ko teg nattu. Lii moo nekkoon Allo Social, képp ku ci def sa alal doo ko rëccu, ndax def lu baax kenn du def lu baax di ko rëccu. Ba tax nañu ci woo képp koo xamante ne social rek moo la ñor. Allo Social di leen jox dig daje ba beneen yoon, beneen numéro.